Am na solo bu baax a baax. Nee naa la tey dañuy waxtaane parce que samedi bi passé, je pense que ni émission bi amuloon. Donc moom moo tax tey rek dañoo bëgg a am temps rek pour gën a waxtaan ci li nga xamante ne nii.
Non, émission bi sponsor yi.
War nañ ko D'accord.
Képp ko xam ne da nga soxla publicité wala nga am loo xam ne mun nga sponsoriser émission bi, dañuy ñaan ñu ñëw sponsoriser ko. Di si woo ku mel ne Baye Ndiaye, Aziz Ala Ndiaye, ñi nga xam ne dañoo soxla ku leen ku dañoo am produit yu ñuy jaay wala dara, nañu ñëw sponsoriser émission bi, parce que émission li koy doxal sponsor mooy doxal émission.
D'accord.
Man mii di wax, yow mii di wax, keneen ak keneen. Xam nga ñëwuñu rek di wax, te bu ñu sañoon dañuy ñëw di wax. Mais wax bi tamit bu ñu sañoon ñu koy wax tamit muy am njëriñ.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
D'accord. D'accord, yaakaar naa.
Émission bi loolu moo tax léeg-léeg du am.
D'accord. Mi ngi noonu.
Parce que bu ma amul essence du ma ñëw. Wax dëgg Yàlla.
D'accord. Loolu yaakaar naa ni am na solo bu baax a baax a baax, Jimbori. Donc fu ñuy waxtaanee mooy coowul Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni moom mooy Ndiaga Diouf. Donc depuis 2011 ba léegi. Donc nag dañu làbbaliwaat li nga xamante ni moom mooy dossier bi pour le 22 décembre bi. Bi loolu amee démb, ñu déglu ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias également. Jimbori, lu mu wax yaakaar naa ni ñëpp bàyyi nañ ci xel. Nee na wuyu jiwul yoon, teg aussi ku ñëw taxaw buntu këram dina jëflante ak moom. Ban jàngat nga am ci maanaam Barthélémy Dias ni mu osé ne carrément wuyu jiwul, toogaat aussi ne képp ki nga xamante ni ndax taxaw na buntu këram dina jëflante ak moom? Ban jàngat nga am ci li Barthélémy Dias wax démb?
Waa xam nga Barthélémy Dias, suñ ko su fekkee dafa yaakaar ni dañ ko bëgg a toroxal, moom tamit bu mu toroxal boppam.
Ci naka li nga wax cax la?
Ma ni bu fekkee ne dafa jàpp ni moom dañ ko bëgg a toroxal, moom tamit bu mu toroxal boppam.
Waaw. D'accord.
Xam nga tey buñ nee la ñëwal wuy si, te moom moo toog fii ne Ousmane Sonko waxoon na ko ci yoon lii, wax ko ci laa, wax ko ci lële.
Bu ko yoon woowee mu dem wuyu ji, d'accord.
Na dem wuy ji.
Waaw.
Ousmane na dem wuy ji. Léegi njugum nag ba mu juutoo ni day day Yàlla dafa day boppam. Comme ça quoi. Léegi ba pare benn bis dafa toog ne moom mooy borom Ndakaaru.
Waaw.
Du dëgg. Yow yaay borom Ndakaaru, am na ko xam ne du gañe Dakar de, mais lu mu bëgg ci Dakar dana la ko def. Du dëgg.
Waaw.
Ku weddi laaja Khalifa Sall. Du dëgg. Kenn ëpp ko doole ci Ndakaaru. Parce que Khalifa Sall bi muy gañe Dakar, en tant que ci turam la gañee Dakar. Barthélémy Dias bi muy gañe Dakar, ci turu coalition la gañee Dakar ak Ousmane Sonko.
D'accord.
Bokkuñu. Kon kan moo moom Dakar? Kan moo moomoon Dakar?
Waaw.
Léegi mënatu la sax moom Liberté 6.
D'accord.
Mooy Khalifa Sall. Khalifa Sall ci turam la gañe woon Dakar. Moom dong xaw ma mouvement, xaw ma nan dekkal Dakar, xaw ma nan.
Dakar.
Léegi Barthélémy Dias ci coalition la gañe Dakar. Léegi coalition bi mu gañee Dakar moom génn na ci. Ba pare tudde boppam borom Ndakaaru.
D'accord.
Comprendre li mu la wax? Léegi la fait que yow ñu ñëw ne la ñëwal wuy si, nga ne doo ñëw. Xam nga tey boo nee doo ñëw, te benn bis dafa toog mu ne doomam dafa ñëw ne ko su ma demee école sama moroom yi dañ ma naan sa papa dafa rey nangam nangam, comme ni mu ko nettalee woon.
Waa classe.
Moom mu ne doomam toogal, demal nga jàngi. Su ëllëgee di nga comprendre sa papa lan la defoon. Léegi xam nga loolu nee na naqari na doomam école ba. Est-ce que tey yoon woo la nga bañ mu jël si la sa biir kër gën ta ñaaw loolu?
D'accord.
Non, xaar ma wala même boo nekkee si dëgg, tëkku yoon moom kenn waru ko nangu.
Waaw. Mais maanaam.
Ba pare suñu justice bi ak nu mu munti mel, nañ ko ñoŋal, nañ ko ñoŋal.
Waaw.
Justice bu la woowee Abdou Khoudia, demal nga wuy ji. Même boo xamoon dañ lay néewal doole, demal nga wuy ji. Xam nga lu tax? Pour ëllëg moo tax.
D'accord.
Donte yow kii nga, yow demal rek, yow sa devoir. Bu dee da ngaa jàpp ni Barthélémy Dias bu jàppee ni justice deful devoiram, léegi devoiru Barthélémy Dias laa lay laaj yow lan la?
Xaw ma ko.
Dem wuy ji, dina jënd kasetu Youssou Ndour bi, gàllaaju woola mooy wuy ji.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Dem wuy ji.
Waaw.
Su fekkee da ngaa tànn ni justice deful wareefam, yow Barthélémy Dias defal sa wareef.
Mais décision bi Barthélémy Dias jël na demul.
Waaw.
Waaw, ne duma wuy ji.
Waaw.
Te ku ñëw taxaw sama buntu kër dinaa jàmmarloo ak yow. Ba pare ne tàmm nañ saa yu élection yi jegee Rek ñu ci dugal li nga xamante ni moom mooy dossier boobu. Ban jàngat aussi nga am ci Barthélémy Dias?
Non, xam nga Barthélémy Dias bu pour man fan yële génn nañ daan ni am na ko xam ni soo moytuwul du fekkee élection yi.
Waaw. Waaw.
Du dëgg. Mais kon moom xëy na dafa tëdd guddi géntam dem ci keneen, ndekete boppam la gis. Kenn jàppagu ko de, mais est-ce que gisul boppam moom? Mais xam nga soo toogee ni du ma dem te tàmm ngeen ku ñëw élection yi bu jub see rek ñu ñëw def ma nii.
Waaw. Yeesalaat, waaw.
Waaw, ñu ñëw yeesalaat. Le mot du ma dem ji, du ma dem ji. Bart moo toogoon benn bis ne dafa bëgg ñu àttewaat ko.
Waaw.
Léegi bu waxee du dem. Léegi du bërki démb bi mu génnee def conférence de presse.
Waaw.
Barthélémy Dias conférence de presse bi kan la ko doon defal?
Boppam xanaa, je pense, ak sénégalais yi ko bëgg di dégg.
Non, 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 non. Xam nga moom la fait que nga ni du ma ñëw, du ma wuy si, du ma def nangam nangam.
Kan la ko doon defal? Waaw. Waaw.
Defaloo ko sénégalais yi, justice nga ko defal. Waxal. Sénégalais xam nga lan lañ seek ak yow? Ah, man kat sama dossier nangam dañ ma cee woo ci bisu nangam.
Waaw.
Du dëgg. Ñëw leen ngeen jàppale ma, wala damaa bëgg kenn ku ci nekk toogal sa kër.
Waaw.
Moom ñi mu jaral, moom ñi mu jaral ñooñu jóg topp ko.
Nee na benn àndandoom bu mu ñëw taxaw ci buntu këram ndax wuy jiwul.
Moom mu ne
Waaw. Nee na amul ku ko jege ak yëpp, bu jour ba le 22 bu mu gis kenn bu buntu këram, bu mu gis kenn fi nga xamante ni moom mooy ci meeru Dakar bi.
bu kenn ñëw.
Waaw.
Waaw, non, xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waaw. Dafa mel ni Barth maanaam ni ko gars yi di waxee, maanaam fit gi mu am moom à chaque fois da koy firndeel que ni waaw dafa nekk ci moom.
Waaw. Non, xaar ma wax la daal, non, Barthélémy Dias amul fit. Way, non.
D'accord.
Xoola, bu amoon fit du def communication bi pour wax loolu. Day toog ba bis bi def jot mu def ko. Borom fit loolooy borom fit.
Kon da nga yaakaar ni wax na li mu bëgg a lu nas.
Non, yéen da ngeen di jaawale borom fit. Borom fit yi fi njëkkoon a nekk dañ daan toog ba heure bi jot.
Waaw.
Ñun dañ ngay jékki-jékki rek dégg ni def na lii.
Dëgg la.
Mais kiy wax naan nii ak nii, kooku doo borom fit. Ba pare bugguma, du ma nangu man donte état bi état la, mais ñun sénégalais yëpp waruñu nangu kuy yab état, état ñu yab ko. Non, non. Bu ñu yabee état, yow lañ yab, man lañ yab, keneen ak keneen lañ yab.
Oui.
Yab état nag mënta weesu kaay nga ne doo dem. Ba pare taxaw ne bu kenn ñëw, dew ma tey, dew ma suba, mais demal ba pare.
D'accord.
Demal wuy ji ba pare. Wala moom dafa xam lu mu fay fekk. Wala boog moo doon digal Ousmane Sonko.
Donc.
Du dëgg. Moo ko doon conseil, nekk entraîneur am. Waaye Bart, li nga doon conseil Ousmane, demal nga def ko.
D'accord.
Ma ni li nga doon conseil Ousmane Sonko, demal nga def ko, demal wuy ji. Ousmane de moom dem na. Du dëgg.
Waaw.
Mais moom mi na dem wuy ji.
D'accord.
Waxal rek.
Mais est-ce que li ciy fekk Ousmane Sonko, comme donc bu ne du wuyu ji avant Ousmane Sonko ñu koy bokk ñu koy jël si coow yi muy bare buntu kër ni muy feesee, est-ce que Barth moom am nañ yaakaar que ni comme décision bu taxaw ne du dem bu jour ba moom, même bu fekkee sax mun na toog am ñu ko demal, est-ce que bu fekkee loolu am na Barthélémy Dias, est-ce que moom dinañ am difficulté boobu pour jël ko yóbbu ko pour mu dem wuyu ji?
Waa, xam nga man dama dégg bi ñuy jël Ousmane Sonko, Barthélémy Dias daan ne soo gisee coow li dal borom Ndakaaroo jógut.
Waaw. Waaw.
Moo ko waxoon. Comme mooy moom mooy Baba Ndiaye. Dégg nga li ma la wax? Léegi na jóg di si digg nekk moom mooy borom Ndakaaru.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais xam nga Barthélémy Dias ba mu waxee nit ñi toogal yaa gën a de. Parce que bi mu toogee la fait que mu naan kontam ay imbéciles yi abonné woon sama compte, alhamdulilah désabonné nañ.
Désabonné.
Xoola Bart nee ko njiit la, njiit. Njiit dafa war a mën a jaboote ku ne.
Dëgg la.
Mais boo toogee ba seppi am ñoo nangoo jaboote, am ñoo xam ne da nga leen a sànni, wax dëgg Yàlla matoo njiit.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla matoo njiit. Nit ñee la def njiit, mais matoo njiit. Te ñoom Barthélémy Dias nii li ñu doon, man bu ma ko bu ni ñu juddoo noonu, bu ma ko juddoo woon li ñu doon mën naa ko doon, mën nga ko doon. Nga juddu fekk sa papa di politique, nga juddu sa fekk sa papa nekk ci parti, nga juddu temps boobu ñëpp a doon nelaw ci affaire parti, nga nekk ci affaire parti ba siiw ci toll fi nii, mais loolu dafa yomb.
Waaw.
Xam nga kan mooy kan ngay gis nga xam ne kii wax dëgg Yàlla jàmbaar la, dafa rompe.
Dafa xosu. Waaw.
Ousmane Sonko judduwul fekk parti dara, fekkul papaam di parti, fekkul kenn di parti. Mu xëy dugg ci ba ñu daan ñi doon parti.
Bàyyi liñ doon noon ñëw topp ko moom Ousmane. Yaa ngi dégg, jébbalu ci moom. Kookoy borom parti, mais judd fekk fi parti moom, wax dëgg Yàlla, taxul nekk politicien. Xam nga, judd ci politique mën nañoo tax ñu foog ni yow da ngaa aay ci politique. Fekk aayoo.
Da ngaa judd fekk ko.
Da nga ñëw rek fekk ko fi.
D'accord.
Comprendre nga li ma la wax? Waaw, loolu la. Moom nag ñëw fekk ko fi moo ko boole ci politique, mais aayul ci politique.
Moom Bart.
Wax ma kat kuy sa papa Jean Paul Dias. Père Jean Paul Dias, ku nekk xam ne ni jàmbaar la, dafa liggéeyal Sénégal. Paul Bart ak papaam du sax benn.
D'accord.
Paa bi dafa liggéeyal Sénégal ba pare. Paa bi tey suñ la toogoon wax la jaar-jaaram. Paa bi du como de.
Wuutee naag bu Bart.
Paa bi am na ñu ñuy coow fii, Jean Paul Dias du seen moroom. Ñooñu ay pire politicien lañ ba pare. Ñooñu dañoo defal réew mi. Dañoo jël def réew mi. Defal réew mi. Am na ñoo xam ne réew mee leen defal. Moom bokkul ci ñu réew mi defal, dafa bokk ci ñi defar réew mi.
D'accord.
Génération yi mu fi fekke yépp daf ci bay lim ci war a bay. Am na wala amut? Pas Bart. Bart ci turu papaam la doon demee. Bëri na ñu ñuy demee seen turu papa. Da ngay dégg comme nga ne Barthélémy Dias, doomu Jean Paul Dias. Da ngay ñëwaat dégg Ndeela Madior Diouf. Mais moom lu tax deful Ndeela ji dindi ci Madior Diouf ji?
Est-ce que nekkul comme tur rek?
Non, Madior Diouf mooy buzz bi. Bu tey ji bu ñu la doon wax demal indi Cheikh Anta Diop, kan ngay indi? Tey bu ñu la ne woon ñun dañoo soxla koo xam ni dafa pour ñu fàttaliku Cheikh Anta Diop, kan ngay indi? Xam nga ko?
Kan la ñu war a
Madior Diouf ngay indi.
D'accord.
Kooku moo bu tawagoon fii li Cheikh Anta di def. Waxuma mën na ko de. Mais mën nañoo servir loolu. Paye dañoo rompe de. Ba pare dañuy jàmbaar. Ba pare dañ daan politique ak dignité. Pa Jean Paul Dias, papa yi Barthélémy Dias, su ko neexoon mun na créer buzz comme ni ko nit ñi di defee. Ñenn ñu bëri créer buzz moo leen boole ci làng gi. Mais defuñu lu ñu day lu ñu leen di coowee.
D'accord.
Du dëgg. Na jéem a mel ni papaam. Bart aayul ci politique. Aayul. Gënumaa aay, dafa judd rek fekk politique seen kër. Xam nga, nekk foofu fekk ci papaam mu ne ci ñu bëri. Mais tey jii ñun, xam nga, doon politique ak doon ko sa papa ak yooyu noonu, ay doneel yooyu lañ bëgg ñu teg ko nee. Kii xam loo tey boo doon teg Barthélémy Dias pour fal ko. Fal Anta Babacar Ngom sax moo ma gën.